Moom nga jël ñu ci bari nag jàpp ñi ni ñu mettre pression ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci régime bi. Am na ñoo xam ne seen gis-gis mooy jàdduwul, am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ni seen liggéey rek ci lañu daal di nekk.
Khalifa, xam nga am na ci presse bi kenn ku ci nekk liberté boo xam ne permettre la nga soit sa ligne éditoriale bu la neex. Ni la ko sarti métier mi permettre, loolu kenn du la ko bañal. Bi ci des mooy li ci ëpp solo te ëpp solo mooy, Khalifa, am na ci certaines presse yoo xam ni soo xoolee seen ligne éditoriale, régime bi fi nekk bi ñuy nekk opposition, ñoom gis-gis bi ñu daan gis tey ci pouvoir ak gis-gis bi ñuy gis tey ci pouvoir bokkul. Lañ daan wax da daan favorable ci côté régime bi fi nekkoon, noonu la ko Sénégalais yi daan jàngatee. Lañ daan wax da daan négatif ci côté opposition bi, mel ni dañ daan tirer ci opposition bi ay fitna, dañuy maanaam dañuy taar réew mi, respecté wuñu institution yi. Xam nga mu mel ni ñoom dañoo soloon benn mbubbu avocat pour défendre ñi nga xam ne mooy régime bi fi nekkoon ak institution yi à travers li nga xam ne mooy seen liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Loolu nag, Khalifa, daanaka damay jàpp ni ñoom soppi wuñu casquette, mais ñi nekkoon opposition ñoo dem au pouvoir, ñi nekkoon pouvoir wàcc opposition. Lan moo tax? Xam nga nag dañuy faral di wax mag buy yuuxu moo xam la muy yuuxu, xam la tax mu yuuxu, xam lu waral muy yuuxu. Léegi nag loolu yëpp nag, Khalifa, moo di di nga gis ci presse bi, ñun ñëpp xam nañ ay organe de presse yoo xam ni ay leader politique ñoo ci investiroon ubbi ko, ndax mi ngi dox ba léegi, am na ci yu tëj. Est-ce que yi fi desandi, daanaka dégg nga ci benn bu am doole boo xam ni njiit li sax duggoon na ci gouvernement bi ñu génnoon ci régime bi passé. Tey Youssou Ndour, kenn ku ne xam na ni patron de presse la, homme politique la, chef de mouvement la. Yooyu yëpp nag, Khalifa, day dem ba ndax mën na manipuler rédaction wala mënu ko. Yooyu yëpp ay question yuy samp la, ndax ay journalistes yu digne ñoo fay nekk di liggéey seen liggéey. Mais kantaaka nag nit ki, li wolof di wax ni ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa sutura. Ndax mën nañ manipuler ñëpp? Foofu la question bi nekk wala déet. Mais kantaaka nag presse bi moom, Khalifa, lu ñu war a xoolaat la ci daanaka tiire bi ñuy tiire jamono ji. Donte nag ñoom dañoo am droit de regard, am pouvoir di wax, di informer, mais nay doon juste et vrai.
Am na solo.
Bi ci desit mooy, Khalifa, li ci kanam raw li bët. Peut maam bukki yu sàngoo deru bëy yi léegi ñu muree.
Jeex na. Kon mu ngi noonu ba tey, grand pape, comme ni ñu ko gisee, ndax du presse bi aussi ku ci nekk da nga jël li nga xam ne moom mooy sa ligne éditoriale ba tax peut-être ñenn ñi ànduñoo nguur ñu leen di attaqué.
Waaw, mais Khalifa, ñi fi nekk te ànduñoo ak nguur gi, c'est normal. Parce que ñooñu organe de presse la yoo xam ne ñi leen moom, nguur gi, gouvernement sortant lañu bokk. Donc il faut ñu ŋàññ. Ku sa wujju du sang du set. Ku sa wujju du sang doo mës a set. Loolu rek moo fi nekk. Li daal di des daal mooy xanaa peut-être dañuy xaar rek, dañuy xaar di ko rek. Waaw, mais presse bi moom xam naa ne fi mu toll moom temps yi tàng na trop. Te xam nga lan moo ko waral, parce que boo gisee ñenn ñiy ŋàññ, dañ naan ku la abali bët fu la neex ngay xool. Waaw, mais daal ah nañ dem ba si kanam daal. Mais xam naa ne daal boo xoolee ba xool ba xool ba xool ba si biir presse yi ŋàññ ñëpp, ñi leen moom dañu bokk ci gouvernement sortant bi.
C'est important.
Te yoon la ñu ŋàññi gouvernement actuel pour jéem ñoom fu mu toll nii dañuy def tout pour jéem a yàqal gouvernement actuel bi. Loolu mooy seen liggéey ak seen objectif majeur.
Voilà, mu nekk lu am solo. En tout cas kilifa moom daal dinay ñëw waxe xalaatam ak gis-gis bi nga xam ne am na ko ci presse bi nga xam ne dafa jàpp ne dañuy attaqué nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Te nag dama ko gisee, en tout cas moom am na lu mu ca teg, lam ca teg nag ñu dem rek teewlu kàddu yi kilifa yëkkati te ñëwaat.
Cuuj bu mëtee rek dootul xaj ca net ba day def nii yëf yi toj. Tu parles de la presse.
Oui.
Ok, la presse foofu damay tekki sama lunette yi, ma taxaw ma wax ak ñoom.
Maa ngi nii de.
Moi je parle de la presse, je ne parle pas des des journalistes yi nga xamante ni xam nañ ni métier bi soo koy def da nga koy def ak déontologie,
Ah, presse la.
Déontologie,
da nga koy def ak professionnalisme, di ko def comme il se doit. Tey jii boo bokkoon ci ñooñu, du ma accepter di bokk ak yow plateau. Sérieusement, sérieusement, apprécier ni nga koy defee moo tax ma sañ a bokk ak yow plateau. Mais tey jii nii déjà ñoom li leen njëkk a dal, li ma leen di njëkk a xasee mooy seen manque d'intelligence, parce que une presse boo xamante ni depuis 2014, man constat bi ma def ak plusieurs Sénégalais ou tous les Sénégalais à l'unanimité, à moins que mooy ñi ñàkk a bañ a gis dëgg wala gis ko di ci bëgg a dëgg seen tànk, depuis 2014 benn une laay gis, mooy une buy acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, une buy Taqal deru Ousmane Sonko, une buy yàq Ousmane Sonko lu mel ni keteme, une boo xamante ni su Ousmane Sonko defee exploit sax, buñ demee ba mënuñ ci ñàkk bind, dañ koy def petite fenêtre bu ndaw a ndaw a ndaw. Te pourtant, malgré tout ça, malgré tout ça, le peuple avec sa volonté jël nañ Ousmane Sonko ak ñamu àndal, ñooñu ñu doon taqal di leen salteel, indi leen au pouvoir. Mais je pense qu'il devait changer de fusil d'épaule ou de méthode de faire. Mais ci loolu la ñu continuer ba tey. Ma leen di wax ni seen la ngeen doon def, ndegam moo empêché wul ñoom Ousmane Sonko ñu arrivé au pouvoir. Su ngeen ko continuer, xam nga lan ngeen di def? Da ngeen di dem ba dootu leen rendre service le Sénégal, parce que di ngeen dem ba di wax dëgg ci Ousmane Sonko sax, sénégalais yi ne leen da ngeen di fen. Loolu lay juri, parce que loolu ngeen ñu tàmmal ci Ousmane Sonko, du ngeen wax ci moom lu baax. C'est-à-dire Ousmane Sonko bi muy nekk ci opposition, benn opposant la amoon, c'était pas Macky Sall ak ñi mu àndal de. C'était la presse.
Une partie.
C'était 75% voire 80% de la presse la amoon comme opposant. Bi Ousmane Sonko ñëwaatee au pouvoir, ñëwee au pouvoir, ñooñu ñoo continuer nekk ay opposants wam. Mais de quoi il joue? Lan mooy lan lañuy jouer ba pare? Fan la seen intelligence? Mais Nabou Cor, su ma lay xeex pour bañ nga agsi, ma utiliser lépp li ma war a utiliser ba nga agsi. Léegi combat bi day changer, mooy agsi nga nag, damay fexe kon noo fi jógee. Su may fexe noo fi jógee kay, damay changer méthode, du ma topp beneen méthode ba ma toppoon di ko def, di ko def, di ko def ba nga agsi. Su ma ko continuer, dama lay gën a pérenniser di. C'est-à-dire ils sont en train de rendre un grand service à Ousmane Sonko ak le régime de Bassirou Diomaye. Malheureusement, elles n'auront pas service le Sénégalais, parce que bés dinañ dem ba war a wax dëgg, muy dëgg, buñ ko waxee Sénégalais yi ne leen du dëgg, duñ leen gëm. Maanaam dem nañ ba du ma ne dañuy commencer perte de. La presse a perdu sa crédibilité, il faut oser le dire comme ça. Une partie de la presse a perdu sa crédibilité. Opposer, pour moi, c'est pas comme ça.
D'accord.
Informer, c'est donner l'information en juste, joxe ko comme ni mu waree. Parce que fii ginaaru kenn nenul kenn. Gouvernance bi, gis nga nu mu fi woonee.
Surtout boobu noonu ma wax.
Man dama jàpp ni Pa Assane wax na ko de. Xam nga, tout à l'heure maa ngi koy dégg mu naan le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse point.
Ne nous intéresse pas, effectivement.
Et il a parfaitement raison. Xam nga, dañoo fal ay góor Yàlla yoo xamante ni tey jii nii nabu fii ngay toog, am na ku fiy toog boo jógee wala am na ku fi doon toog. Bi mu jëlee émission bi, peut-être def ko naka sudul noonu, yàqate ko ba mu yàqu yaxet. Soo ñëwee, la première chose que tu dois faire, c'est pas de se plaindre. Woy, gars yi dañoo yàq dëkk bi soog ñu ko jox. Non, da ngay ñëw nga noppi. Mais gis nga ñii fi jóge, yàq gi ñuy yàq dëkk bi, dayo bi mu yegg, wallahi al azim, bu ko wax, buñ ko waxoon sénégalais yi, beaucoup allaient décourager wala jàpp kuñ koo ci dajal.
Pour lan ñu ciy noppi?
Non, doo ci communiquer.
Lu tax?
Xam nga la ngay def? Da ngay liggéey, relever le défi, parce que dama jàpp ni bi ngay laaj da nga gisoon ni ñu ngi yàq. Kon bi ngay laaj da nga doon laaj pour li ñu nekk di yàq, pour nga ñëw defar ko ba pare indi leneen. Loolu daf leen di protéger, d'accord, ci ñi nga xamante ni c'est ñoom la ñuy wooyee les détracteurs. Mais le Sénégalais averti, et je pense que aujourd'hui tout le monde est averti. Te ñii liñ doon def, ñëpp teg nañ ci seen bët. Pa Ousmane du xam lépp wax lépp. Tey jii man mii, wallahi azim, li ma ci xam, su ma ci génne woon lu toll ni pepp suuf wax ko rek, maara day taali musiba mbaba kumba. Mais je fais confiance à ñi nga xamante ni yëg nañ ko, ils sont au courant. Am na ku ko wax tout à l'heure, yow la amul information bu ñu amul ci li xew, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ ko lijjanti.
Voilà, mu ngi noonu, kàddu yo kilifa daal di yëkkati ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu presse bi ak gouvernement bi fi daal di nekk, mu mel na.